Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki am di jàmm yi. Oustaz Cheikh Alioune Mbaye, njiitu daayiratu Nuuru Siraatul Mustaqim, moom ak waa majmuwa ba ñoo leen di yëgal laylatul zikr bi nga xamante ni dañ koy def at mu nekk, ren di tombeek juróomeelu édition ba. Moom ak waa majmuwa ba ñoo ngay ñaanal xalif général des Xaadir di Cheikh na Cheikh Aya Aydara, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñoo ngi leen di jox lieu ba ñu koy defee fële ci Géejawaay, Médina Gounass, à face hôpital Roi Baudouin. Ñoo ngi leen di jox date ba di doon le 12 mars, di 12 fan ci weer wi nga xam ne ni moom la ñu dëdmal. Nee na bis boobu dinañ ci sargal ki nga xamante ni moo di jàmbaaru Cheikh na Cheikh Saad Bouh di ajaratu Cheikha Ummuli. Dinañ ci ñaanal ki nga xamante ni moo di baayam ba di Cheikh na Cheikh Alassane Mbaye. Dinañ ci ñaanal ki nga xamante ni moo di docteur Diame, ñu koy wax Cheikh Modou Diame. Ki nga xamante ni moo di Cheikh Alioune Mbaye nee na ma ngi koy yëgal képp ku nekk foo mën di nekk, ma ngi koy yëgal bépp jullitu Yàlla, waaye ma ngi koy yëgal képp ku naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.